Jóg mooy waxtaane mbirum parti APR ak président de la République ci yaatal gi mu yaataloon gouvernement bi ba dialogue bi indi ay waxtaan ci digganteem ak opposition bi. Ñu ciy rafetlu lool. Loolu daal mooy li nga xam ne moo waral waxtaan wi. Waaye nag li gën a waral nag sunu jataay bi mooy mbirum le ministre Mahmoud Saleh, parce que gis nañ fan yii yëpp ñu koy attaqué ci ay affaire nomination boo xam ne président nommé na ko, te loolu ñi ci ëpp di waa APR. Ñu bëggoon wax ni fi mu toll nii ubbiku ci waxtaan ak dialogue ak yaatal fi lañ toll. Surtout waa APR yi dañoo war a def exemple comme li président de la République def ci ubbiku ak yaatal. Defe naa ni président Macky Sall kenn gënu koo xam li yoon wax ci nomination yi ak poste sàngam kan moo ak yan diplôme la war am, kenn mënu ko ci, kenn gënu ci xam. Donc bu xamee président ministre Mahmoud Saleh ba xam responsabilité bi, tey poste yooyu day poste yu sensible yoo xam ni ñi ko mën a doon mooy ñi nga xam ne sur le plan politique dinañ xam, et puis sur le plan administratif dinañ ci am kii, te itam xam parti bi, xam waa parti bi, xam ñi président naan àndal démb ak bërki dem ak fi président dem. Parce que néew na diggante 2009 ba tey foo xam ne fii président dem na fa ci Sénégal ak bitim réew te Mahmoud Saleh bokk ci ñi nga xam ne ñii ànd nañ ca. Nga xam ne tey bu lettre ñëwee présidence jëm ci président di demander dara wala di fàttali dara, Mahmoud mën na jël yenn décisions yi parce que xam na ni àndoon na ak président sàngam, te loolu la président di doyee poste bu mel noonu. Beneen bi ci des mooy APR du parti, ñoom dañ koy wax rek, mais su ñun suñu parti structuré na ci jeunesse bi, am nañ mouvement des jeunes, am mouvement des femmes, am mouvement de troisième âge, am lépp lépp loo xam ne secrétariat national war na ko am ci doxinu parti, am nañ ko. Donc yaakaar naa ne di wax APR du parti comme ni ko président waxee woon ci en l'année dernière, yaakaar naa loolu saaga parti bi la wala sabotage. Waaye jàpp naa ni parti bu doxin yi di am structure yi, instance yu nekk ñu am fa, ñu respecté leen ba ñu def jaloor yi ñu def, liggéey président liggéey liggéey bi mu liggéey ci lu matul ñaari mandat, mu def ci résultat yi. Yaakaar naa bu dul woon parti, ñoom ñoo war a xool seen bopp pour xool ba xam nan la ñuy def ba bay dox dox in wii. Waaye du caagee ne doon parti rek moo mën a doon ay moo mën a indi ay résultats ci yenn yi. Parti bi moom peut-être négligé woon na ay nitam, négligé na ay nitam sax ay départ. Waaye dama jàpp ni xëy na parce que président de la République, ñun dañ ci am expérience par rapport ak bi mu gagné, bi ñu jëlee yëfi 2000 ma Ablaye Wade, bi mu jotee réew mi 2000 ba 2000 ba premier mandat 2005, maanaam daanaka dafa jublu ci liggéey. Mais nag jàpp naa ne bi ku xam Ablaye Wade ak générosité bi ñuy wax au delà après bi ñu rombee 2000, 2005 jëm 2006 jëm noonu la. Mais bi muy door a toog 2000 ba 2001, ñun ñi fi nekkoon ci ancien parti xamoon nañ ni président daa mel ni dafa xawoon na lâché parti. Mais am na ay jamono yoo xam sax wax nañ ni dafa dénkoon parti bi Idriss Seck, ne képp ku am lu muy wax maanaam na ko wax ak Idrissa parce que man damay liggéey ba mu nga ci plan Oméga yeeg yooyu ak unité africain yeeg yooyu. Donc réew mooy toll foofu, bu ñu la joxee réew mi doon la ko jox te nga xam ne li la dese bariwul pour nga présenter un bilan pour laaj première deuxième mandat, war nga yittewoo yitte yi askan wépp, doo des sa parti rek. Foofu sax Bamba moo gën a tax sax ku mel ni Mahmoud baax fi, parce que dama ko doon wax, parce que bi ñu jotee ci réew mi, ñun ñi nga xam ne ñoo ne fii daan dajeek président Macky Sall, mu daan fi ñëw lu bare bari, ku mel ni Alioune Badara Cissé, ku mel ni Mbaye Ndiaye, ku mel ni Mahmoud Saleh, Mor Ngom et tant d'autres, dañ fi doon ñëw. Mais bi ñu demee seen premier gouvernement, ñoom ñëpp dañu leen def ministre. Nga xam ne classe Mor Gueye gi, bu ñu amee lu ñu war a lijjanti, lu ñu war a wax, doo gis mën a, parce que un ministre de la République mënul régler ay problème politique. Ñun daal li ñu bëggoon mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci wetam, ñoom ñëpp nañu fexe ba promouvoir booloo ak ànd ak doon benn ak jaxasoo. Loolu daal mooy li gën a am solo. Mais jàpp naa ni yoon loolu nga wax, bu ñu demee ba ci kanam, bu fekkee ñëpp taxaw nañ ci loolu, defe naa dina mën a jur li ngay wax nii, te problème boobu dootuñu ko am. Ñun ñoo bëgg liggéeyal président de la République ci biir Touba ak li nga xam ne moo ko wër. Defe naa ni ñun ñii, madame Ndiaye mi ak ñi fi nekk nii, as ñoom ñi fi mënuma lim ñi fi nekk ñëpp, sëñ Abo Ñang, Ibra Sall, Madika Ñang, sëñ Moussa Bousso ak sunu jeunesse bi ak kilifa yi nekk ci sa ginnaaw noonu, jàpp naa ni ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne suñu ginnaaw mën nañu représenter li ñuy def, parce que assumé nañ ko par rapport ak fi parti bi nekk. Dëkk bi Daaru Manaan gi nga xam ne gi fi laa jógee moo ëpp commune Fatick. Daaru Manaan, village Daaru Manaan, daa Touba, Daaru Tanzil, Daaru Xuddoos, dégg nga maam, Kër Ñang, village yooyu, village bu ne moo ëpp Médina, moo ëpp Khombole. Donc mënuñu noo gëmloo ne noonu nañ defee foofu ay commune d'arrondissement ak yëpp, def ko Sicap waa kenn fenn fa ay maire ak yëpp, Gueule Tapée, Fann, dégg nga, ak i Point 1, ñu dajale nu rek ne nu yéen ñëpp da ngeen di ànd. Mënul nekk, mënuñu daj fépp. Il nous faut ñu lancer parti, def un découpage politique responsable, ñenn ñu ne ñi ngi mën a àndal, ngeen ànd déggoo, mais di liggéeyal parti bi, di ko yaatal. Ma defe naa ne lii wàññiwul dara. Mais dëkk bi nag moom, ginnaaw acte trois de la décentralisation bi ñëw, da ko jëlee ci commune yóbbu ko ci da ko yóbbu ci communauté yóbbu ko ci commune.
Yeneen village yi ñu waroon koo def ay commune d'arrondissement, Yàlla dogal na loolu àggu ca. Ñun politiciens yi nag war nañu mën def ay cadre de concertation yu mel nii. Du ab mouvement, du dara lu cadre de concertation boo xam ne dañ ciy jublu pour que di liggéeyal président, di seetante ci suñu buur, di nemmikonte, di am suñuy doléance, di ko wax, te xam na ni ñun dañuy def pour loo xam dafay doole parti ak gën koo yaatal ak gën a indi jàmm.